Waaw, maa ngi tudd Martin Mangane, nekk le président fédération des artisans libres de Thiès. Bon, li waraloon tey ndaje bi mooy boo gis nañ ni pandémie bi yàgg na, te it boobu ba léegi yaakaar naa ni artisans yi sonn nañu, parce que ñoom ñooy wàcc dem ci atelier yi, noo nekk ci marché yi, nekk ci garage. Ba ñun ñu seetlu le président de la République ne nañu sensibiliser Sénégalais yi. Ba ñuy dégg suñu ministre bi, le docteur Pape Amadou Ndiaye, buy dem tournée di ne nañu respecter distanciation yi, di takk masque. Te yaakaar naa ne bu fekkee ne Covid bi mi ngi fi ba léegi, kon ñun artisans yi dañuy sonn. Pourquoi pas ñun mu ñoo njëkk a jóg pour sensibiliser Sénégalais yi, rawatina Thiès bii ñu dëkk. Si la ñu am initiative bi ne un artisan un masque. Te bu lancement bi ñu defee ko fi ti tey, te buñ ci paree dinañ def benn caravane boo xamante ne dinañu wër ci marché yi ak garage, fépp fu artisan nekk dinañ dem takkal la masque, sensibiliser la. Looloo waraloon suñu ndaje bi tey. Waaw, ñun suñu objectif dañoo ne nañu plus de soxla nañu 30 000 masques. Bon, yaakaar naa ni ba 2000 masques moo fi nekk pour lancement bi, mais am na suñu tailleurs yi muy artisan, ñu ngi leen nuyu, ñoom ñu lañ, parce que ñoom la ñu wax ci ñu defar ko. Parce que am na ay autorités yu ñu bëggoon a may ay masques chirurgical, ñu ne leen non, loolu mënta ne, mënuñu nekk ay artisan yor suñuy tailleur, ñun ñooñu la ñuy jox ñu ñawal ñu masques yi pour ñu xamante ne ñun lépp lu ñuy def doomu réew mi war nañ ko mën a def. Si la ñuy jël masques yi jox ko tailleur, te mi ngi nii, vraiment affaire yi rafet na, macha Allah, te sant rek, alhamdulilah. Waaw, mooy comme li ma la wax rek, su taxawaay bi mooy dinañ def caravane wër si Thiès bi yëpp, sensibiliser képp kuy artisan, rawatina képp kuy Thiès. Waa lu tax ñu créé ko? Waaye ñu ngi ko créé parce que pandémie ba mu ñëwee, yaakaar naa ne artisan yi ñëpp lañ joxoon xaalis. Le président dégagé xaalis jox bépp corps de métier sauf ñun artisans yi. Si la ñu taxaw. Te yaakaar naa ne président chambre de métier yi waroon nañ am beneen taxawaay pour jàppale artisans yi. Mais ba pandémie bi amee, déggoo benn président chambre de métier bu massa artisans yi. Ñu toog ba ñu toogee nag, ñu ne pourquoi pas mënuñoo dajaloo di xàccandoo di dóorandoo. Si la ñu def suñu conférence de presse, teguñu si quelques mois, le président de la République dégagé plus de 35 milliards pour artisan bu ne dinañ la jox 150 000. Looloo waral suñu daje. Te dajaloo boobu nag yemul nag si 150 000. Fépp fu artisan am problème, collectif bi dina taxaw xeex ko, jëli ko, te lépp luñ ci mën dinañ ko def. Pare nañu pour vacciner wu, bien sûr, parce que yaakaar naa ne ba ñu juddoo ba léegi ñuy vacciné wu. Ku nekk xale boo fàttali ko vacciné lañ la, te sa doom bu juddoo rendez-vous ba dañ koy vacciné. Kon nag pourquoi pas du ñu vacciner pour arrêter pandémie bi? Ñun artisans yi sonn nañu, bu ñu il faut que ñu vacciner wu, fekkee moo ko fiy jëlee feebar, pare nañu pour vacciner wu. Waaw, déggoo li ma la wax, dama ne la bu fa chambre de métier dox, bu ñu loon doxal dëgg, kon ñun du ñu créer mouvement bii, parce que ñun seen taxaw seen doxal dafa des. Parce que tey war déggoo fenn fu président chambre ci Sénégal bu taxaw di massa coono artisan yi. Bu fekkoon seen taxawaay mate na, kon ñun du ñu créer mouvement bi. Lii ñu def nii ñoom la waroon a njëkke, te ñoom ñooñu ñu ngi leen di daggal ay budget. Lu tax mënuñu woon def lii ñu def nii tey? Mais ñun ñoo def lii suñu propre moyen, parce que xam nañ ne lii fii ak pandémie mi ngi fi, ñun duñu liggéey, suñu liggéey day wàcc, parce que déjà marché yi mi ngi tëj 18 heures. Tey ñu loon ñëw si marché yi wàññeeku na, ñu loon dem si garage wàññeeku nañu. Looloo tax ñu créé suñu mouvement bi. Bon, ndimbal bi nag am na ñu jot, am na ñu jotagul, parce que lancement ba rek Dakar ñoom ñoo jot, te ministre bi mi ngi dem tournée, te xam naa ne fu mu dem tournée gars yi dinañ jot. Thiès nag ñëwaguñu tournée bi. Thiès am na ñu commencé jot kañ, mais bëriwul nag. Waaw, mais am na ñu commencé jot tuuti, mais bëriwul.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant itam fédération des artisanat bi nga xam ne ci la Ndioba Sow mi bokk, Martin nekk président bi. Di sant Papa Demba Fall ci wàll wi nga xam ne mi ngi koy doxal ci secteuru artisanat, noppalu ci benn yoon, sonn ci benn yoon, mi ngi ciy def temps, mi ngi ciy def alalam, di ci def lépp. Di sant suñu doom, suñu xarit, ñu naan ko Aïda Fall, moom itam tubaarkàlla macha Allah, lépp lu artisanat taxawee rek Aïda Fall taxaw na ci wet gi. Kon nag ñu ngi leen di sant, di sant mbooleem nag kuy artisan te taxaw fii ak ñi taxawul fii, ndax lu baax rekk lañu bëgg, lu baax rekk lañuy def.
C'est que nag am nañu gàllankoor, waaye gàllankoor bi ñu am, mbiru Yàlla moom bu egsee moom nan ko nangu rek, te ñu seet gàllankoor bi lan moo koy defar. Bu ko defee ñu jéem ci lu ñu mën pour gàllankoor boobu deñ. Ah, sunu ministre artisanat, li ñu koy sante moo di balaa moo nekk ministre dafa am ay mouvement yu bari yu fi nekk, ay jigéen yoo xam ni manager la ñu woon. Tey tubaarkàlla mu defal leen ay formation yu bari lool, booba doonagul ministre. Kon war ngeen a xam ni lii nga xam ni président Macky Sall dénk na ko, moom fekk na loxoom nekk ci biir. Ñu di ko sant nag ci loolu, xam ni moom secteur bii ñu ko jox doon na ci liggéey démb ak bërki démb, tey ji soog a ñëw. Kon ñu ngi koy sant ci loolu, di sant ubbeeku gi mu ubbeeku ci ñun ñi nga xam ni ñooy artisan yi, ndax am ministre gis ko yow jafe na, waaye moom ñu gis ko jafewunu, ñu wax ak moom jafewunu. Kon ñu ngi koy sant ci loolu. Yal na ko Yàlla saxal, te yéene ji mu am ak bëgg-bëgg bi mu am ci secteur artisanat, Yàlla yeggale ko. Maa ngi sant gouverneur de la région, di sant mbooloo mi yépp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant Dame Gueye sama xarit, war ngeen a xam ni mënumaa wax ba yeggal te tudduma ko. Ñi ci des nag mënumaa tudd ñépp, waaye kenn ku nekk sama xel tudd na la, kenn ku nekk sama xol nuyu na la, ndax artisan yépp ñoo yem ci man te ñoom ñépp ñoo booloo nekk benn. Di ñaan Yàlla suñu comité bii nga xam ne taxawal nañ ko ci biir artisanat, yal na gën ci comité yi, te it dañu koy eggale. Moustapha Thiam doon président ba, Moustapha Mbaw doon trésorier bi, Dame Gueye doon secrétaire général bi, man vice présidente la. Maa ngi ñaan suñu comité bii fi ñu ko bëgg a yeggale ñu yeggale ko fa, te mu bañ a am nag benn gàllankoor, ndax ñun ci jàmm la ñu xaj, ci jàmm la ñuy liggéey. Bu neexee Yàlla, neex yonent bi, secteur artisanat yi li ñu bëgg mooy yóbbu ko fañ ko war a yóbbu, jëmale ko kanam. Pape Cheikh, jërëjëf.